Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi safo di seetaan Vision Média. Ñi ngi leen di jaajëfal ci safo bi ak kóolute bi saa bu nekk. Dal leen ak jàmm. Niki tey ji di mercredi yem ak 17 ci weeru décembre atum 2025, dañuy door xibaar yi, doore ko nag ci ki nga xam ne moo di honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Mer na ba futtu ginnaaw audition bi nga xam ne rek def nañ ko jëmm ji di Farba Ngom, nekk le maire des Agnam, waaye itam nekk député ca Assemblée nationale ci 14e législature bi nu génn, mu di rek jamonoy Macky Sall. Moom Cheikh Bara Ndiaye nag daal ne xam ne Farba Ngom mi daal nañu ko bàyyi mu ñibbi ca këram, ginnaaw gis bi nga xam ne gis nañ ne rek ñëw na ko ca pôle judiciaire financier, ambulance daal di koy indi, mu wàcc dugg ca biir, ñu audité ko. Ca biir audition ba sax, temps bu buñ ko audité lu toll rek ci 30 minutes, dañu koy may mu dallu, jël ay garabam. Loolee di firndeel feebar bi nga xam ne rek jamono ji ay avocat am ña ngi ko doon fësal ci kanamu yoon ngir bëggoon ñu may ko liberté provisoire. Ginnaaw loolu nag, Cheikh Bara Ndiaye moom la mu xamle moo di nañu ko bàyyi mu ñibbi ca këram, ndax nekkutoon ministre, nekkutoon li nga xam ne rek moo di benn homme d'état wala loo koo xam ne rek dañ koy topp ci ay milliards. La mu xam ne rek moo di daal nañ ko bàyyi mu ñibbi ca këram, moom ak Moustapha Diop ak Mansour Faye. Ma nga wax ne rek mi ngi doog a xam ne daal du yoon benn yoon ñu leen di teg loxo. Moom Cheikh Bara Ndiaye di wax ne bu démb doon tey, procès Farba Ngom boobee du ko wote benn yoon, ndax kat Moustapha Diop bu Louga, jamonoy Abdoulaye Wade la yoroon ay milliards, kenn lijjantiwu ko ba tey jii mu yor li nga xam ne moo di 700 millions, ñu koy woo di ko ci audit, di ko sonal. Loolu daal mu ngay wax ne si moom Cheikh Bara Ndiaye daal ma ngi cay mer ba futtu, nangu ko benn yoon. Moom Cheikh Bara Ndiaye àndu ca tey, àndu ca suba. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu doy waar la. Borom def gis daal di koy fësal di Cheikh Bara Ndiaye, ginnaaw bi nu gisee daal Farba Ngom demoon ca pôle judiciaire financier, ñu ko doon càmbar di lëj mbët ay mbiram. Mu nekkoon audition boo xam daal lañ koy amaloon ngir rek li nga xam ne ña ngi ko ciy topp di koppar bu toll ci 125 milliards de francs CFA ci sunu ay koppar. Moom ginnaaw loolu rek la kii di Cheikh Bara Ndiaye xamle yile kaddu. Ñu àndandoo teewlu yooyee kaddu yi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye révélé na ko.
Bu ñu fontoo, nañ ko génne mu dem. Sénégal, Farba du ministre, dégg nga, du woonub directeur. Ministre yaa ngi fii sàcc ba ne xus, ñëpp a ngi koy gis. Directeur yaa ngi fii sàcc ba ne xus, ñëpp a ngi koy gis. Jàppoo leen dem di jàppi Farba député. Man de, bu démb doon tey, danaa taxaw Assemblée nationale, danaa xeex ba kenn du ko jàpp. Bañ koy jàpp nag, Moustapha Diop ak Farba, bañ koy man Moustapha moom bañ koy jàpp, man gëwma dossier bi. Man mook Mansour Faye yëpp benn laa ci wotewut. Abdou Sonko ngi nii, benn laa ci wotewut. Wax naa député yi, ma ne leen Mansour Faye, ah, dossier bii bu ngeen ko ci jàppee tamit, ay da ngaa surfacturé ab ceeb. Bu ñu demee ba koy atte, dañ koy bàyyi. Ab ceeb, kenn xamul ceeb lu muy jar bañ koy surfacturé di ko ñàkk surfacturé. Loolu man maa ko waxoon assemblée. Moustapha Diop laa yor, sëñ Cheikh Thioro, Omar Bamba Diop ak ñoom Abdou Sonko, bi ñu koy atte dama leen ne Moustapha lim sàcc ay milliards la. Jamono yi Wàdd ba léegi mi ngi ay milliards, kenn xamul fu ñu ko jëlee. Ay 700 millions, kenn du man du ma nangu Moustapha ñu koy topp ci 700 millions. Man loolu laa waxoon. Farba moom milliards yi ñu ko tuddoon bari na, wote naa ko. Man ñee dama abstenir. Farba biñ koy jàpp, dama ne la boobu damaa gëmoon reddition des comptes bi, mais bu doon tey laa wax, dinaa jël micro assemblée boobu ne leen kii bu leen ko jàpp, parce que du directeur, du ministre,